Ndeysaan, ah, te dafa nekk loo xam ne lu am solo la, waaye buñ ko bàyyi xel ba tey, man nag awma ci problème moom, wax dëgg Yàlla, parce que tamit understanding dafa war a am, ndax ku nekk xam ne situation bi ni mu demee nii metti na, méttee gum na, te bu dakkul nag dana gën a metti.
Non, am nañ si yaakaar bu baax, parce que xam naa démb ak tey gars yi si négocier bi lañ nekk.
Ah, nañ négocier. Waaw, waaye nag dafa am loo xam
ne dañuy, am nga Iran dañuy wax ne dañuy wax Amérique ñu ñoom si yenn condition la ñuy comme Amérique génne seen base yi nga xamante ni ñu ngi si yeneen condition
Non, moom kay man li ma si dégg kay moom.
War a ñoom xeex bi dañ bëgg su fayee fay na. Bëgguñ toogaat ay at. Xeex Waaw, loolu lañ nekk di.
kenn dootu leen attaque. Waaw, ñoom kay Ñoom kay yaakaar naa ten sart yi ñu tegal Amérique yi, xaw ma ndax Amérique dina ko nangu moom.
bokk na si luñ signé daal. Ah, mooy jàmm ji sax.
waaye daal xam naa ne Du yomb moom, parce que ñoom li ñu request foofu moom ne moom la ñu bëgg. Gaw ma ne Amérique dina ko nangu ak Israël, parce que Israël tamit dañoo nekk ñoo xam ne tamit tarkaala, ñoom it dañoo yéeme lool. Xam naa ne daal mu ngi noonu daal. Xam naa daal suñu bàyyi woon it la daal ne mu bëggoon a jëflante ak ñoom, ñu bàyyi ko rek bu kii ak ñoom rek, xam nga, ah, konoon àdduna bi nekk si jàmm, parce que ñoo sonal àdduna bi. Te it la moom gis-gisam moom mooy nekkoon ne ñii waratuñoo exister si kaw suuf, parce que ñoom dañoo doy waar. Ah, waaye gis nga tey jii fi mu nekk nii li ci xew, ah, problème àdduna bi yëpp ñoom ñoo ko indi. Ah, ñëw tàpp jàpp Amérique di ko manipuler, di ko manipuler, muy dugg si yoo xamante ni kenn mënut a understand mu doon. Ah, doy na waar daal. Su ko defee rek mu ngi noonu ba tey, loolu ay mbir la yoo xam ne rek dañu ko si doon saraxalaale rek ci yëpp ci nuyoo bi la, ndax situation la fa la ñu toll si jamono bii, ndax ku nekk xam na ni Gambie bi moom léegi moom metti na, te du ma wax Gambie bi sax, Afrique bi laay wax, ndax ñun moom dañoo amul dara ñun. Waaw, dañoo am lu ne gàññ taamuñu dara nag. Waaw, dañoo toog si alali àdduna ba pare ñàkk nag, gën a ñàkk kuy ñàkk.
Mu ngi mel ni comme ñu ne mbaam moo jël suufal sëfal ko ay lifin rek, ay or rek.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ban du xam ban valeur lañ.
Day kalang-kalangeeg moom te ndeysaan xamul valeur ba.
Am nañ borom xam-xam yi Afrika, waaye luy problème bi mooy, xam nga xale, liggéey ak matériel ñoo ànd. Soo amee matériel bi, liggéey bi dina mun a dem, nga am leader yoo xamante ni ñu gëm seen bopp la, ñu nga xamante ni ñu réew mi ñor leen. Seeni poos bañ leen a ñor. Ak seeni njaboot. Su boobaa, kenn ku nekk da nga gis ne réew mi da nga bay pour mu dem si kanam. Waaye bu dee ne yow tey Khalil yaay président bi, man may topp baay président bi, man maay ministre, man sama ceeb ngay tooy, faale wu ma ceeb bi kenn. Mooy waral dañuy wax suba ba ngoon jot, waaye dara du fi baax.
Moo tax doy na waar de, te ñàkk ñu ay boromi xam-xam de.
Ñu ngi ko
xam naa ne daal gëm sa bopp rek moom moo fi des. Waaw, gëm sa bopp rek, dañoo war a gëm suñu bopp. Waaw, loolu rek moo ñu dese, waaye ñàkk gëm suñu bopp nag moo ñu yóbbee coono bi ñu nekkee nii nag yëpp nag. Waaw, parce que àdduna gi moom biñ fi Yàlla indee, indi wuñ fi tamit bàyyi ñu, parce que Yàlla dañ fee ne ba pare jox ñu xam-xam, parce que li mu ñu fi waajal lépp, xam-xam bi ko war a mën a développer, suñu borom bi jox nañu ko. Kon lan moo ci des? Volonté wu rek moo ci des kese. Waaw, ñàkk am volonté boobu rek moo ñu sonal. Waaw, dëkk yi nga xam ne dañoo raw rek ñëpp nag dañoo am volonté bi rek, moo tax tey ñu mën a réussir li nga xam ne moom la ñu réussir. Kon loolu lu am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon rek su ko defee mbokk yi, leen fàttali rek ba tey ñu ngi suñu programme mu sottante xalaat fii si Kora FM la ci 103.9 ci number 10 Kanifing South. Fi la kàddu gi di bàyyi ko, mu leen di dikkal nag ci àllarba gu jot bu nekk. Sali Bojang, Aliou Sukuta, Xalilu Laay di ci ànd ak yéen ci lu nu mel. Su ko defee noonu rek la ñu koy nuyoo moom mi Samba Sado, dañ koy nuyu bu baax a baax, nuyu ko suñu yaa booy Fat Seck, di nuyu tamit soxna sa Mikaaylu Ngom bu baax a baax, Alaaji Amadou Diallo dañ koy nuyu, Alaaji Sela Mbay nuyu ko baax a baax, Mr Amadou Diouf Toubacouta, Mr Daouda Diouf tamit dañ koy, Amadou Diouf Toubacouta ca Sénégal, ca Santhiamba, moom itam ak Alaaji Thiam nekk fa, dañ leen di nuyu baax a baax. Oncle Kebalo ca Fass Ndiago ci dañ koy nuyu ko baax a baax. Oncle Daouda Diouf moom itam sa Santhiaba Souley Diop, Amath Sa ca Santhiaba Souley Diop, Thiam Mbay, Séri Mariama Mbay ak Fari Niass London Kona, Jaw Farama Jaw xool Jaw borom Gambe ga, Jaw bëgg cere, Jaw borom teranga, doomi ndey Missa Ali Ndiaye moom itam mi wuyoo sopp di jaxalil, dañ koy wuyu lu bari, dañ koy nuyu lu bari lool, soxna sa Oumy Bari ca Talinding, waaye nuyu ko baax a baax a baax oncle Diène Diop nekk ca Albreda, waaye nuyu ko baax a baax Binta Bousso, Ami Mbuub Mbuuba Jëli Touba, Oumy Sakho, dañ leen di nuyu, Mohamed Fall ca Ba Flota, Sera Gomez, dañ leen di nuyu baax a baax a baax. Nuyu nag suñu mama yëpp nag, mama Khady Jobaate dañ koy nuyu, mama Yande dañ koy nuyu bu baax a baax a baax, mama Awa Thiam dañ koy nuyu, waaye tamit rek dañ koy nuyu bu baax a baax a baax a baax suñu yaabooy rek Ajaratu Ramu Ñang, nuyu ko suñu beneen yaabooy di yaay Modou Kara Gueye, di suñu yaay bopp jooju nga xam ne moom itam ku ñuy bàyyi xel la, dañ koy nuyu lu bari loolu, waaye nuyu tamit suñu mama yëpp nag. Aliou, su ko defee tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy dañoo bëgg waxtaane tey loo xam ne tamit jamono ji gis nañ ne mu ngi sonal tamit li nga xam ne moom mooy askan bi ci lu jëm ci wàllu naxaate gi. Naxaate gi nag suñu ko waxee mooy dafa bëri ay façon, waaye dafa am si boo xamante ne tey moom la ñu bëgg a waxtaanee. Ndax fan yi passé rek dafa am benn audio boo ne xamante ne dafa nekk di saakuleet ci li nga xam ne mooy dëkk bi. Mooy ñu jéggal ñu nag suñu mbokk yooyu noonu, kaba kaba yooyu noonu nga xam ne tarkal la, dañuy ñëw nuyu la wala ñu ñëw mel ne ku fi nekk gan kuy laajte, ne la dama doon laajte diw, waaye xaw ma diw noonu fan la nekk, fii la ma daayira goon nii nii nii, xam nga rek jaare la foofu nga naan ko noonu koo xaw ma ko nii, wala tamit demal ko koñ boobu fële la, fii la naa, mu ne la waa baax na, jërëjëf, kontaan naa, jox la loxo. Nga foog ne tamit kooku rek dafa kontaan si li nga def, fekk jox ba mu la jox loxo Def na la musiba nag, dégg nga.
def na la musiba.
Wala ñu ñëw saraxu la, saraxu boo xamante ni suñ la ko saraxoo nga sarax leen ñu dem. Comme exemple, dajeeg yow taxawal la ne la dama bëgg nga dimbali ma, dama war a dem Brikama, damaa ñàkk paas te dama jóge ci dëkk bi ñëw fi nekk, yoruma fi dara te aw ma fi mbokk bu ma xam fii moo mën a dem, waaye ñi ma war a dem Brikama lañ nekk te aw ma paas, soo mën a dimbalee rek ci paas Brikama wala palaas sangam sangam, nga jox leen paas. Suñ demee ci ëllëg dañuy ñëwaat fekk la sa place ne la ndax xàmme nga ma, nga ne déedéet, démb de maa fi jaaroon doon na laaj, doon la ñaan paas.
Man nga dimbale woon.
Yaa ma dimbale woon. Ci soxla bii laa tolloon te yaa tax sama problème bi ma doon réglé ji mu sotti. Nii nga ma defal lu baax loolu noonu, Yàlla na la Yàlla fay ci loolu, tàllalal sa loxo ma ñaanal la, nga tàllal loxo mu ñaanal la, fekk ñaan googu muy musiba. Suñ la ko ñaanalee nga tàggoog sa loxo, nga tàggoog sa xel, lépp loo xam ni laaj nañ la ko dañ ko joxe te doo ko sañ a bañ. Bu ñu dajeeg yow tamit di semtin noonu la ñuy defee ak yow. Waaye itamit ñi nga xam ne tamit dañ naan faral di kool naan lay santal Yàlla ak maa ngi nii gunjur ci jumaa ji ci ñaankaay bi laa nekk ak ay démb ci guddi damaa dugg xel ba gis sa tur ak itam beneen bi ñu génne waatoon mooy dañ lay flash nga woo leen ñu ne la yow la kan Aliou, nga ne déedéet du Aliou de Xalil la.
gis dama gis sa tur
Ah ok, baalal ma, Xalil laa bëggoon a kool, waaye baalal ma tuuti, bul coupé, baalal ma tuuti. Ne la dama am problème sàngam, maa ngi diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam, dama am problème sama moto bi.
Sama moto moo paan ak ma sama baay wala borom moto bi
dafa paan léegi bëgg nga koolal ma sama baay wala borom moto bi, wala ñu ne la koolal ma diw, waxal ma ko ne ko jabaram léegi la matu, mu ngi ci hospital bi, et cetera, yooyu noonu. Te yooyu soo ko toppee yëpp fi ñu mujjee xaalis lañ lay laaj, nga yónnee leen xaalis te fekk na li ñuy wax yëpp ay soobi neen la. Façon naxante yooyu wala naxaate yooyu dafa bari ci li nga xam ne moom mooy jamono bi ñu toll nii, te dañ ci dee lor ñu baree baree bare bare. Ci weeru koor gi rek Imaam Ndiaye maa ngi ko ciy dégg mu doon wax lu mel noonu, di wax ne benn action boo xam ne da yemoon na ci Brikama foofu noonu, muy ñi nga xam ne ñoo amee mbaar yi.
Ñu garaaw ñoo nekk noonu.
Ñooñu ñu doy waar.
Te ak ñoo xam ku yor xaalis.
Xamoo ci dara sax.
Xalil, bu ma dem Banjul nii last time bay toppatoo ji sama kayit bi. Maa ngi yor sama bag moo doon 7,000 dollars. Gars yi dañ ma gis rek mel ni koo xam ne nii booy dañ jëfoor.
Billaay wallaay.
Billaay. Waaye man moom affaire yi carte moom Xalil moom xaw ma la xew waaye Yàlla nattuwuma si daal.
Ah kon de Yàlla dimbali na
Man daal su ma ko gisee man sama fulla ak sama fayda. Ba waa ji sax xool mu ko mbaggoo sax la after sa moom si boppam dafa apologize Baalal ma.
Ah kay, maa la wax loolu. Amul kersa, da ngay ñàkk kersa ñoom parce que dañ lay dogaale.
Gis nga seen bagage yooyu Xalil. Yëpp féeg la.
Ah kay.
Man maa ko gis. Gis nga xan oba fii suñ koñ fii. Am na si am booy am jom la. Maa ngi gërëm gars yi xaan oba yi Serekunda. Booy yooyu noonu. Seen koñ kenn du fa karta.
Thank you very much, looloo baax.
Benn bis la gars yi mos a ñëw foofu, lal foofu noonu laa la wax nii. Am benn jigéen buñ fa win, jigéen bi jooy jooy mit.
Billaay.
Waa koñ ba ñëpp a dog ñëw tasaare seen mbaar yi laa la wax di yaa xoolal, am koo xam ne daf si jëloon benn rajo, foog ni dal na si. Waaw, xale gis nga mu demee këram ba ubbi radio bi, fil sax amul si biir rajo bi.
Da ngay wax rek.
Fil firi yi yëpp féeg la, lu dul paan yi ñu fa teg daal ak toogu yi ñoo fa ko rek. Seen bagage yi yëpp lu mu rafet yëpp yëpp ay féeg la. Man gis naa ko.
Dëgg la.
Dama si xam lu ma leer.
Aha kay.
Keroog dóor yi métti lañ leen dóor foofu koñ boobu moom, noonu lañ leen appelé.
kay. Aha kay, am na beneen tamit bu ma ci bu ma su ma soon explainal, parce que ñun tamit suñu benn boy bu ñu musoon a jàkkaarlool, bu ñu jàkkaarlool mooy itam daf ko mus a dal boutique la amee. Papaam daf ko jox xaalis, yaakaar naa 100,000, mu war a dem yóbbu ji ko banque. Mu dem ba Westfield, mbëkkante gars yi foofu noonu.
Xay ak ñuy xam ko yor xaalis.
Gars yi dugal ko fa daal ne tongaañ 100,000 yi.
Allahu akbar.
Billahi, booy bi di bëgg a dof. Waaye da ngay gis ne after bi problème boobu amee, am na ci commission expliqué nag lu doy waar. Mu ne ma ñoom dafa am ay businessman yoo xam sax dañu nekk di liggéey ak ñoom.